Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
إني أخاطب النصارى ترى في أرضهم لمالك مترى. إني أخاطب النصارى ترى في أرضهم لمالك مترى. تيقنوا بأنني إلهي عبد خديم لرسول الله، وأنني ما سلت سا تبرئي من كل من بالكفر سوء تجرؤي، ولا أداهن سوي التنصر إن ساء من يمن بالتبصر. سبحانه ربا إليه أرتجي، ومنه تفريج الكروب أرتجي. أكرم به ربا يقود ما يريد من المنى لمن من الخلق يريد. عليه أثني أبدا وأذكر، وبفؤادي ولساني أذكر. أعبد بدين الإسلام موحدا لو مع استسلامي. أعبده بدينه الإسلامي موحدا لو مع استسلامي. ولتسحدوا لي بخولي معا يوم الجميع العالمين جمعا. الله ربي ساحرا وباطنا حيث أكون راحلا أو خاتنا. والمصطفى وسيلتي إليه صلى بتسليمي على عليه. يا جملة الخلق اسهدوا لي يوما به يفوز مجرمون لوما. بكوني الدارين عبد الله خديم عبده عبد عبد الله، محب كل مسلم ومسلمة، مبغض كل مجرم ومجرمة. كتبته أحمد سا صلاتي على النبي الله سلسلاتي. كتبته أحمد سا صلاتي على النبي الله سلسلاتي. كتبته أحمد سا صلاتي على النبي الله سلسلاتي. Jaaraama maam Seex Ibrahima Faal, lamp bi Bamba Seexi Bamba taal, leeral na réew mi yaay kamaal, yal na nga dolli béeréxi. Mës nay xibaar ak njébbuloom bay wax na Yàlla mi ko moom, moo ko ne Bamba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe. Mës nay xibaar ak njébbuloom bay wax ne Yàlla mi ko moom, moo ko ne Bamba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun ala al mursaliina walhamdulillahi rabbil aalamiin. Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqima sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokki julli di, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bi nu sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi am mbégte ak bànneex di dikkaat ci seen télévision Touba Monde bi, waaye lëkkaloo ak rajo Xasida online. Ngeen mën ñoo amit ci YouTube bi, ci Touba Monde bi, même ca yeneen réseaux sociaux yëpp. Fu ngeen ci dem Touba Monde bi wala fi nga xam ne mooy rajo Xasida online, di ngeen ñu fa mën a déglu. Bu ngeen gisee lii nag, ngeen war a xam bés bi nga xam ne mooy jub di le 8 mai incha Allah. Bés bi kan moo koy amal? Jàmbaari maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye di leeral itam di kenn koo xam ne moo féete fii ci Paris, waaye ci kan la koy amal? Di maamam ju tedd ja di Serigne Fallou Fall. Kat mooy Serigne Fallou Fall? Di ngeen ko xam ci kanam tuuti ak moom incha Allah. Waaye mooy jëmm ji nga xam ne leeru maam Cheikh Ibrahima Fall la woon, te maam Cheikh Ibrahima Fall jël jëmmam ja boole ko mbooloo mu takku, yebaloon ko mu dem ci guerre bi ca ndigal loola. Ngeen xam ne bés boobu moom la ñuy waajal. Bés bi kañ la? Le 8 mai incha Allah. Ren nag mi ngi tombeek dimanche bii di ñëw bu soobee Yàlla.
Ñu di ko amale fan fii ngeen di gis ci sama ginnaaw di Arc de Triomphe, nga xam ne at mu jot murid yi ak Baay Faal yi ñëpp miin nañ di ko fi amale ak ñun. La sëñ Tuubaa doon wax naan inni uxaatibu nasaara turra fi ardihim li maliki mutarra, yaakaar naa ne bis booba bis bi firndeel na ko tey. Bu ko defee nag ci kanam tuuti danañ ci ànd ak sëriñ Cheikh Fall Khady Gueye mi nga xam ne moo amal bis bi. Kan mooy sëñ Cheikh Fall Khady Gueye? Mooy jëmm ji nga xam ne moo teewal maam Cheikh Ibrahima Fall, yàgg fee nekk di ko liggéeyal ba tey jii tubaab yi jox ko fi benn titre boo xam ne kawe na lool te néew na kuñ ko jox, mosuñu ko gis sax far. Kon loolu dinañ ko amal ak moom, waaye dinañ ci ànd ak Baye Alpha Touré. Waaye sëñ Cheikh Fall Khady Gueye mooy doomi sëriñ Muudu Ablaye Fall Ndar. Sëñ Muudu Ablaye Fall, sëñ Muudu Ablaye, sëñ Ablaye Fall dara ko jur, sëñ Ablaye Fall maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye duñ ñi nga ànd ak ki nga xam ne ci wàllu caméraman bi di jëmm ju baax, jëmm ju tedd di sëñ Mor. Xam naa sëñ Mor dañuy dugal rek suñu kilifa yooyu, bu ko defee ñu daal tàmbali liggéey bi. Bismillah. Jërëjëf sëñ Mor. Kon niñ leen ko waxee woon sàng rek, dañuy ngeen di dégluwaat li nga xam ne mooy seen émission spéciale, waaye jëmale ko ci bis bu tedd bu màgg bi di bisu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine, waaye di bis boo xamante ne bi doomam ju tedd ja di Serigne Fallou Fall, moom Serigne moom maam Cheikh Ibrahima Fall moo ñëwoon ci guerre bi ànd ak mbooloo mu takku ay africain, waaye rawatina nag ay sénégalais. Yàlla dogal sunu borom dogal mu des foofu ci fii nga xam ne moo di ci dëkk bi. Bi Yàlla dogalee lool nag, sëtam bi nga xam ne moo fare fii di Serigne Cheikh Fall Khady Gueye, moom ngeen gis nii ma jàkkaarloo ak moom. Waaye sama wet gi itam ngeen am ci Serigne Alpha Touré, Baye Alpha, di jàmbaar yi Cheikh Fall. Bu ko defee ñooñu ñoo fas yéene séq ak ñun waxtaan wi, waaye jëmale ko ci yéen ñiy seetaan Touba Monde bi lëkkaloo ak rajo Xasida Online. Jaajëfal bu baax a baax sëñ Mor mi nga xam ne moo nekk ci wàllu xarala gi ci caméra bi. Waaye dañuy bàyyi rek sunu sëriñ Cheikh Fall Khady Gueye nga nuyoo ak mbooloo mi. Sëñ Cheikh Fall, bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakaatuhu. Sëriñ Sidi Ndiaye, ñu ngi lay nuyu baax, di nuyu waa télévision Touba Monde bi, di nuyu tamit Baye Alpha Touré mii nga xam ne ni mënoon taxal muy sunu kilifa, di waajuram wu tedd wa Baye Mo Touré, di premier talibé maam Cheikh Ibrahima Fall. Baye Alpha di talibé sëñ Cheikh Fall Baye góor, waaye Yeesu sëñ Cheikh Fall ndigal di sëriñam.
Waaw.
Nga xam ne nii liggéey bi ñu ànd nii tey maa ngi yow ak moom. Ñoo koy njëkk a tàmbali ci 2018. Ba fi ñu toll nii muy 2022. Kon ñu fàttalikuwaat nag tey jàmbaar ja tedd ja nga xam ne nii Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul moo ko fa yónnee woon. Mooy Sëriñ Falilou Fall ak Cheikh Abdoulaye Fall Ndar, sëñ Bassirou Awa Jaxate ak mag ñu baax ñooñu nga xam ne sëñ Touba moo leen joxoon ndigal ngir ñëw fii xeex la France ba France am ndam. Waaye nag dañuy jël loolu lépp rek di ko siyaare ki fi nekkal yoonu murit tey, muy sëñ Mountakha Mbacké al Bassirou, xalif général de Mouride. Di ko ñaan mu yàgg lool te wér. Waaye di ko ñaanal sëñ Amdi Modou Mbend, xalif général de Baye Fall. Waaye di ko ñaanal suñu kilifa sëñ Cheikh Bintou Fall mi nga xam ne mooy suñu bunt ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ko ñaanal mu yàgg lool te wér. Waaye sëñ Sidi daal xamal ne fii ñu taxaw ni tey mooy monument Arc de Triomphe, fii nga xam ne ni fi la war a amalee maanaam 2022 cérémonie maam Fallou Fall. Nga xam ne ni ren mars la ñuy def, marche pacifique, fàttali ko sunu maam yi nga xam ne dañoo joxoon seen bakkan ngir sauver am réew ci ndigal sëñ Touba Xaadimu Rasuul. Sëñ Sidi, loolu la ñu war a def fii tey incha allah dimanche ak jàmm.
Jërëjëf sëriñ Cheikh, ñu ngi sant bu baax a baax. Xam naa dinañ dikkaat ci yow incha allah, ndax bis bi kañ lañ ko taxawal ak li nga xam ne moo ñu ciy xaar, ak itam ñaata at la boobaak léegi, ak nan la ko tubaab yi gisee, rawatina nag autorité français yooyu yëpp dinañ ci ñëw incha allah. Waaye dañuy jox sunu kilifa Baye Alpha Touré. Baye Alpha, nga nuyoo ak ñi lay seetaan, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Waaw, ñu ngi siyaar mbokki jullit yi, waaw, mbokki Baay Faal yi, mbokki murid yi, waa kër maam Borom Tuubaa Mbàkke Njaaréem ak maam Cheikh Ibrahima Fall Abori Diall. Waaw, di sant bu baax nag, di gërëm, waaw, di ñaan sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiru mu yàgg fi lool te wér. Di ñaan sëñ Amdi Moodu Mbend Fall mo mi nga xam ne mooy maam Cheikh Ibrahima Fall Abori Diall mu yàgg fi lool te wér moom itamit. Waaw, man de xam naa li ma bëgg a kii, ndaxte wax ak nettali sa waajur moom, borom bi rek moom moo la ciy jàppale. Waaw, ci li ma xam sama waajur de, li nga xam daana ko waxtaan ak moom. Am na jamono yoo xam ne day mu ne kii maam Cheikh Ibra Fall, jamono yi nga xamante ne sëñ Modou Fallilou Fall mi ngi waaj di ñëw fii ci géej gi, ñu ñaanal ko mu war a kii, dénk na day sama baay ne ko ma Touré, ma Touré sama moom, mu ne ko Fall, ma Touré sama moom, mu ne ko Fall, mu ne ko léegi day dama bëgg, maa ngi nii dem ci géej gi de, Waaye jaaro bii ma lay jox ak saar wi ma lay jox na nga ko téye bu baax a baax a baax. Xam naa ne ay jamono danga ma namm sax, waaye boo ma namatee ba nam ma ba nam ba mënoo koo muñ, na nga wax saar bi gëmmu, bu soobee Yàlla fu mu mën a nekk rek da nga ma gis. Waaw, ba jamono yooyu sëñ Modou Fallou Fall sama baay muñ na ko lu war a mat 20 at ba 30 at lu tegal, mënatu koo muñ. Mu def na ko sëñ ni ko maam Fallou Fall waxoon, dal di gëmmu tari saar wa gëmmu. Waaw, jamono yooyu sama baay nee na wan nañ ko mul ko ak malakoot. Bi muy dellu si nee na taseeg ay jali galaas yu bare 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 bare. Waaw, nee na mu xam bi mu xamee nag ba xamelu ko, mu xam ne kat fii la sang mi nekk. Waaw, jali galaas yooyu du Afrique du fenn fu dut fii. Waaw.
Macha Allah.
Ba mu demee nag di dem di dem di dem di dem di dem, maam Cheikh nee na ko Maturé sama mam, Maturé sama mam, sa sang ba day, sa sang ba day wàcc na, sa sang ba day wàcc na, xanaa kuy ku dul gis, waaye képp kuy gis day xam ne Modou Fallou Fall day nga ne mooy seen ca njowaani wuru si àjjana ya.
Jërëjëf.
Waaw, xaw ma nag ku dul gis. Waaw.
Tarkal, jërëjëf. Xam naa dinañ dikkaat ci yow.
Bismillah.
Incha Allah. Li nga leeral am na solo lool ci sa diggante waajur ak Sëriñ Fallou Fall, macha Allah. Waaye dañuy ñëwaat ci sëriñ bi. Sëriñ bi, sànq yaa ngi doon junj ne mel na ni def nañ ko ay at ci bu ma déggee ni nga waxee. Dafa mel ni boobaak léegi it at mu jot suñ borom day dogal muy gën a yokku. Ndax sëriñ bi mën nga ñoo wax itam ban at lañ ko tàmbali ak biñ koy tàmbali ci nan nga ko tàmbalee?
Waaw, jërëjëf sëñ Sidi Ndiaye xasida, ñu ngi lay sant bu baax di gërëm. Waaye bés bi moom ñu ngi ko tàmbali maanaam première édition bi 2018 la ñu am ndigal maanaam ci sunu waajur wi tedd wi Baye Alpha ak mbokk taalibe yi waxtaan si ngir ñu xalaat ne sëñ Modou Fallou Fall war nañ koo fàttaliku ci ndigalu Baye Alpha Touré mi ak sëñ Cheikh Bintu Xalif bi. Biñ ci xalaatee nag waxtaan ko, laaj ko fi nekkal maam Cheikh Ibra Fall jamono yi mi sëñ Cheikh Jëmb Fall, yàlla na Yàlla yokk leeram, mu joxe ndigal li ne bés bi mën ngeen ko amal. Ñu daal di koy tàmbali nag di ko dox. Ndax xam nga ne fii birim réew ay këyit ak autorisation day jafe. Waaye loolu lépp rek loo jëmee jub ci yoonu Yàlla ak suñu borom rek tax ak fàttali ko maam yi nga xam ne nii dañoo jeexoon seen bakkan ngir Yàlla, lépp loo ci dox saa borom moo ci taxaw. Ca lañ daal di taxaw nag demandé autorisation ñi nga xam ne ñoo wàllu autorisation la flamme, mooy ñii nga xam ne yor monument bi, demandé leen ko. Ñoom it ñu daal di d'accord, daan nañ dañuy faciliter ñu fàttali ko Cheikh Modou Fallou Fall mi nga xam ne nii sëñ Tuubaa ko fi indi woon ak mboolem ñu àndaloon rek, muy sëñ Ablaye Fall ak sëñ Bassirou Awa Jaxate ak mboolem mbokki taalibe yi àndaloon te sëñ Tuubaa yebaloon fi.
Loola di 2018.
2018 ci la ñu jox autorisation bu njëkk boobu. Nga xam ne ni naanaka bañ ñu ko joxee sax ñu bari jàpp ñu woon ne maanaam autorisation am na, ndax fii ñu taxaw nii ci xolu Paris la, Champs-Élysées, nga xam ne fii président de la République moo fi ñëw di taxaw 8 mai dépôt gerbe. Pour le président de la République duñ la ko autorisé.
Ci loolu laa doon ñëw sax sëñ bi. Ndax damaa gis bis bi le 8 mai di fête bu rëy fii ci France. Nga ñëpp di ko feete. Mu mel ni barab bii ñu taxaw ci ginnaaw fii sëñ Mor di wane nii, mu mel ni dañ fiy def cérémonie bu mag boo xam ne njiitu réew mi moom moo ko fiy def. Te bu booba itam dara du fi yëngu.
Dëgg la.
Ñun Yàlla dogal na première édition bi ñun ñoo ko fi yëkkati jàng ko fi.
Wér na.
Biñ fiy jàngit dem nañ ba nga xamante ne bii bu ñu yëkkatee sunu kàddu sax ñu ne ñu wàññil.
Dëgg la.
Waaye ki jiite yëf yi ci boppam di soldaar si ñoom ñoo ñëw ne jàng leen ba doyal, yëkkati leen ca kaw.
Dëgg la.
Te loolu mosu fi am. Waaye sëñ bi, ndax loolu da nga cee wéetoon bi nga koy def, wala am na ñu la ci gunge woon ñoo xamante ni ñoo la doon dooleel, wala yow rek la woon nga demee sa dooley maam Cheikh Rafal ba tey jii tubaab yi nangul la lii di lu jafe nag?
Waaw, liggéey bi moom weetoon nañ ci, weetuñ ci. Ndax bu ñu gëstoo rek gis ku mel ne sa jëmm ji, gis ku mel ne Baye Alpha Touré mii, gis ku mel ne sëñ Ababacar Sall, gis mboolem mbokki taalibe bi nga xam ne nii équipe bu néew lan, waaye xarañ nañ ci liggéey bi. Waaw, ndax maanaam dana mbooloo mu bari am na solo, waaye ñu néew ñu dëggal ñoo ëpp doole. Te ñooñu wax dëgg Yàlla liggéey bi yóbbu nañ ko foo xam ne nii tey bu ñu demee tey ba yegg si fii tubaab bi autorisé la ko. Keroog bi nga taxawee fii 8 mai 2018 te yëkkati xasida wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin, booba laa ne Serigne Touba amati na ndam. Ndax kat bu ñu foogee ne fii nga xam ne nii ni taxaw nii tey muy monument bi mooy symbole république française, nga xam ne ni tubaab yi lépp lu jëm ci wàllu diine dañ koy ay seen symbole république bi, ñu sëñ Touba rek lañ ko jagleel. Waaye yow nag histoire dina cendara la ma waxoon rek, yow yaay première Jàngkat xasida Serigne Touba waxam ni yaa taxaw njëkk taxaw ci symbole république français nga yëkkati fa xasida Serigne Touba Xaadimu Rasuul yi. Kon loolu lépp rek sa jagle la ak sa liggéey bi nga liggéey Serigne Touba, nga xam ne Serigne Touba nangu sa liggéey, sëñ Sidi.
Waaye muy lu rëy nag Fall,
muy lu rëy loo xam ne yombul.
Muy lu rëy, di ci sant sa jëmm ji bu baax a baax, ndax fu ne yëkkati nañ fa xasida yi, waaye barab bi moom Yàlla dogal na buñ ko fi yëkkatee ci yow la jaar.
Dëgg la.
Te biñ fiy ñëwit bés booba maa ngi fàttaliku bari nañu bari ñu doon wax naan bu ngeen demee foofa de police day ñëw raafal ñëpp, ndax foofa duñ may autorisation kenn mu di fa def loolu.
Dëgg la.
Ba Yàlla dogal tey loola jaar sa jëmm ji bàyyil fa, mu nekk loo xam ne lu yéeme yéeme la.
Lu yéeme la.
Ñu nemmee ko fi it ay autorité, ndax gisoon nañ fi maire de Paris bi mu ñëw fi.
Waaw.
Gisoon nañ fi ministre des forces armées itam mu ñëw fi.
Geneviève Darcek.
Waaw, gisoon nañ fi ñeneen ak yeneen ay autorité, ndax autorité yooyu itam ñoom da ngaa demoon ba ci seen bureau, ndax lii may wax am na ñoo xam ne ña nga toog seen kër di laaj ne sëñ Cheikh naka la mën a jógee invité autorité yi ñu ñëw, te ñooñu ñëwoon nañ ci suba gi bi fi président bi de nekkee, ñu dellu siwaat ñëwalaat la ci ngoon gi, ndax loolu da nga koo dox sa diggante ak ñoom wala da nga am rapport sa diggante ak ñoom, maanaam benn lu leen boole loo xam ne xañ na loolu dina yomb ci yow, ndax jafewul woon itam?
Waa, jafewutoon. Li may wax rek, maanaam liggéey sëñ Touba boo ci nekkee, sëñ Touba mooy doxal. Maanaam ñun fooguñu woon ne dana yegg si fii ci monument bi wane fi liggéey ku tedd ki Xaadimu Sëñ Touba Xaadimu Rasuul. Waaye ba ñu defee xalaat bis bi, dañoo càmbar mboolem foo xam ne rek nguuru France mi ngi fe, ñu yëgal la bis bi. Ci lañ demoon nag gisanteeg président de la République Emmanuel Macron.
Waaw.
Ci foire Porte Versailles. Mu gis ñu fa, gis suñu jëmm ji.
Gisante ngeen.
Gisante ak ñun, waaw, mu nuyu ma, waxtaan ak man. Ma ne ko nag, ma téye loxo bi ne ko président, ma ne ko nag sunu maam ci sëñ Falilou Fall, dañoo bëgg ko fàttaliku. Te suñu sañoon nag invité na la nga ñëw ci bis bi. Mu ne moom nag xam naa du mën a ñëw, waaye dina yebal ministre des armées Geneviève Darcek. Ci la daal ci la ne dina jox ndigal ministre bi, dana ma woo. Ba ñu téyee ba ñaari fan, ministre bi woo ma, ne ma président moo ñu boole, xamal ne ma ne jox na ma ndigal ne cérémonie boobu nga defal sëñ Falilou Fall sa maam, fas yéene na jox nañu ndigal pour ñëw ànd ko yow ak lépp loo xam ne soxla nga ko ci sëñ Falilou Fall, pare nañ pour recevoir la. Ci lañu daal di jox nag rendez-vous, ñu dem ci ministère des armées, ànd kook Jean Pierre Rosset, ànd kook Mohamed Abdou Aziz Gueye ca Marseille, ànd kook Baye Ablaye Ndiaye Xasida imam, nga xam ne keroog ñu dem rencontré ak ministre armée fii ci seen bureau. Mu ñu def maanaam réunion cérémonie bu am solo. Mu laaj ñu événement bi nan lay demee, ñu wax li ñu bëgg lépp. Revendiqué woon nañ fa nag ne bëggoon nañ kër Serigne Touba Xaadimu Rasuul yi nekk fii, muy Aulnay-sous-Bois, muy Touba Tafène kër Serigne Saliou Mbacké, ak Touba Marseille. Waxoon nañ ministre bi bëggoon nañ kër Serigne Touba yooyu ñu boole ci institut yi, maanaam ni ñu boolee maanaam mosquée de Paris, ñu nekk ci maanaam plan français yi nga xam ne dañ leen reconnaître ci wàllum état bi, nga xam ne buñ soxlaa ci wàllu diine dañ fay woo ka nga xam ne mooy représentant ba. Loolu joxoon nañ ko ci revendiqué bi ci ministre bi ba mu jël point yooyu. Ñu waxaat tamit ministre bi ne ko bëgg nañ sëñ Fallou Fall chaque année ñu fàttali ko maanaam ci Champs-Élysées, Baye Fall yi dundal loole, mooy loole d'accord na ca ba ne woon day ñëw. Looloo taxoon mu ñëw ci njiitu président de la République Emmanuel Macron moo ko yebaloon ci cérémonie boobu nga gisoon fii. Noonu daal.
Ndax itam bi nga doxee loolu ba noppi, delluwaat nga ci kilifa yi nga xam ne tey jii ñooy sa kilifa, di siyaar bu baax Serigne Cheikh Bintou Fall, ndax moom mooy xalifa tey jii sëñ Modou Ablaye. Waaye siyaar bu baax xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, di Serigne Abdou Mboonu Mbenda Fall, di ñaan suñu borom guddal fanam te mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ndax ñoom itam yëg nañ ne carrément yaa ngi dox jéego yi, yëg nañ ko sax, loolu xam naa leeral lay doon rek, waaye lu ñu yëg la, ndax yow doo def lu dëppoowut ak ndigal, faaw ndigal nga ci am ba pare door cee taxaw.
Waaw, ñoom yëg nañ ko. Serigne Cheikh rek saa su ne dañuy jokkoo, gis nga événement bu njëkk ba ñëwul, waaye deuxième événement ba daa daal di dem sëñ Cheikh jëm, sëñ Cheikh jëm jox ko ndigal ne ko demal nga teewal ma fa, ndax maa waroon a jóg, mënu maa jóg. Mu daal di ñëw 2019 ànd ko ñun. 2021 tamit ndeysaan waroon naa ñëw, mënul ñëw. Mu ñëw 13 juin. At mu jot moom it mu daal di bàyyi itam yëpp. Waaye xam nga ne mu door a toog xilaaf ak sëñ Modou Ablaye, ñu ngi koy ñaan mu yàgg loolu te wér. Waaye day bàyyi itam yëpp, ànd ak njaboot gi, ñëw fàttaliku maam jo sëñ Falilou Fall, ndax bëgg-bëggam la wax waajuram tedd wa Cheikh Modou Ablaye Fall Ndar, yàlla na yokk leeram. Yitteem yëpp moo doon nu mën a def ba xam fu sëñ Falilou Fall nekk. Boo gisee bis bi ñu koy dundal, sëñ Sidi, fàttaliku gi mooy lan? Yàlla moo wax ne nañu fàttaliku. Ku fàttaliku dafa am njëriñ. Kon li tax ñuy fàttaliku suñu maam yooyee, dañuy xam ne tey France bu ñu amee jàmm, tey nit ñi di balaade ci mbedd yi, dëkk bi am tawféex, loole ak grâce suñu maam yooyee muy sëñ Fallou Fall ak ñoo nga xam ne ñoo ñëw ci guerre bi joxe seen bakkan. Ndax fii ñu taxoon ni tey monument bi, yaakaar naa Hitler taxoon na fi di fi daagu di naan café, nangu woon nan ko. Kon sunu maam yooyu ñoo xeex tey ba France am liberté.
Kon waruñoo fàtte suñu maam yooyu. Kon 8 mai bu ne nag mooy fin de la guerre victoire.
Dëgg la.
Kon sëñ Fallou Fall ci am cër bu mag a mag a mag ba état France dugal ko ci calendrier bi.
Macha Allah.
Moo tax chaque année lu mu xat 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 danañ ko fàttaliku, danañ ñëw fii ci cérémonie bi marche fàttaliku leen. Boo defee fàttaliku boobu day tax ba gone yi ne ci réew mi xalaat ne ñoom it jom jooju sunu maam yi amoon war nañ ko mën a am ngir toppatoo maanaam waa France.
Macha Allah.
Waaw.
Année bii jàll, gis nañ ne année bu 2018 bi, année bi ci topp, gis nañ ne xaw na am ak wuute. Wuute gi mooy dafa mel ne bi ci topp la gënoon a rëy, la gën a rëyaat.
Moo gën a rëy, waaw, 2019
Maanaam sëñ bi loolu mu naan teyam ju ne gàcceel na démbam, da cee feeñ.
dëgg la.
Ndax bi ci topp gi nemmeeku nañ fi ay ministres yu baree baree bare bare yoo xam ne ñëw nañ fi toog fi ba cérémonie bi jeex, ñu ànd ak yow. Am na ci ñoo xam ne sax ànd nañoo ak yow ci dox bi ba sori, door a wëlbatiku delluwaat seeni kër.
Dëgg la. Dëgg la.
Ndax loola tey jii day wute ak bu ren bi itam, lan mooy wute gi?
De maanaam ren nag dañoo jàpp rek ne fii ñu nekk ci cérémonie monument bi ren dafa am ay travaux yu fi am.
Waaw.
Maanaam gàntal gi mooy que ren du ñu def gerbe, maanaam dem def cérémonie ci monument bi. Dañuy ñëw fii rassemblé wu fii ci Champs-Élysées, maanaam def marche bi nga xam ne moom la def marche pacifique, maanaam dundal bis bi. Def nañu réunion nag waa comité de la flamme, monsieur Jacquet de recevoir na ma le 29 ci ajuma bi passé, ñu waxtaanee maanaam cérémonie sëñ Fallou Fall bi. Mu xamal ñu ne bu doon travaux yi fi war a def, maanaam dañuy dem defaat cérémonie bi def ko gerbe bi.
Waaw.
Waaye xam nga ne fii nii boo taxawee ne am na ay travaux yi fa war a def.
Waaw. Waaw.
Waaye nag ñoom ànd nañu ak ñun bis bi, ndax wax dëgg yàlla bëgg boo ren amu dépôt gerbe ren ma waa travaux yi mooy tax ren mars rek mooy am fii.
Kon ren du am déposé gerbe bi. Waaw, ndax travaux yi mooy tax. Waaw kay, waaw. Waaw.
Ñu invité nag maanaam l'ambassadeur bi son excellence monsieur Bassirou Soxna Maguette Seye ak Amadou Diallo consul général.
Waaw.
Waaye tamit invité ba sëñ Cheikh Bintou ak mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ak murid yi ne ci Paris gi yëpp nag woo na leen ak waa Baye Fall. Waaye daal daje gi mooy fii bu ñu fa dajee rek ci autorisation préfet de police, mooy autorisation bi ñu demandé mooy pour daje fi 14 heures démarrer marche bi.
Waaw.
Bu ñu ko démarré ba place Madeleine, ñu dundal bis bi, fàttaliku suñu maam yooyu nga xam ne nii dañoo ñëwoon fi joxe seen bakkal ngir république bi. Loolu mooy am ren fii ci événement bi. Waaw, soppiku boobu daal moo ci am.
Ndax am na ay ñoo xam ne ñoom lañ ko jagle itam bis bi, ñuñ ko tuddee.
Waaw, jagle nañ ko maanaam ku mel ne kuñ ko tuddee maanaam Baye Mou Touré. Baye Mou Touré mii mooy première taalib Sëñ Modou Falilou Fall, nga xam ne nii mu Baye Alpha Touré mi ngi nii mooy di taawam, moom mooy du doomam, nga xam ne tey mooy teewal Baye Mou Touré. Baye Alpha tamit invité na ku mel ne Aline Badara Thiam ay kon ak Mor Thiam, ay mbokkam lan, ñoom ñoo nekk noonu ca Washington. Waaye tamit ñu tuddewaat ko sëñ Falilou Fall ndam àjjana, moom nga xam ne nii moom sëñ Fallou Fall, moom sëñ Fallou Fall lañ ko tuddee, ñu ci baax te fii la wàccee liggéey, nga xam ne nii war nañ ko mën a fàttali rendre ko hommage.
Dëgg la, ku baax. Waaw, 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 fii la wàcce liggéey, waaw.
Moo tax tamit ñu woo waa kër sëñ Falilou Fall ndam àjjana yëpp, woo murid yi, woo Baye Fall yëpp, ñun ñëpp ñëw ak yar ak teggin, maanaam fàttaliku suñu maam yooyu, yëkkati xasida sëñ Sidi Ndiaye yëkkati wakkaana xan jiitu, ñu yëkkati marche bi muy bisub Serigne Touba ba xam ne daal Serigne Touba moo am ndam ci 8 mai.
Incha Allah.
Kon bis bi yàlla na sax, yàlla na ko yàgg a taxaw, yàgg ko ànd ak murid yëpp.
Amiin. Bala may dellusiwaat ci yow sëriñ bi ngir ay laaj yuñ la war a laaj, damay dellu si, damay ñëwaat ci Baye Alpha. Baye Alpha wax na ne sa waajur dañ ko tuddee. Kan mooy sa waajur? Ndax nit wax waajuram sax yombul. Ak lan moo tax ñu jël bis bu toll nii jagleel ko ko? Ndax day firndeel ne ànd ak gi ànd ak moom dafa nekk ànd bu sincère, bu dëggu. Ndax ay at la yàgg na. Tey jii lu ngeen ci jàpp lu nekk rek yaakaar naa ne firndewu na tey. Ndax dem ba bés bu toll na tey, ndax dem ba bés bu toll nii nga xam ne mën nañ ko tuddee Seexul Xaddim, mën nañ ko tuddee Sëñ Fàllu, mën nañ ko tuddee keneen, ñu tudde ko sa waajur. Yaakaar naa am na leneen kon loo xamante ne bii seq ngeen ko yéen ba tax loola mën a am. Loola lan la, Baye Alpha?
Waaw, loolu de li nga xam ne moo noonu la demee. Sama waajur muy ñu di ko wax Baye Matouré. Baye Matouré moomu maam Seex da ko bëggaloon boppam, jël ko taf ko ci moom. Nga xam ne musta tàggu maam Seex benn yoon. Saa yi ma demee Sénégal Daaru Xudoos, man kay foofu fa laa dëkk ba ma doonee tout tànk ba li ma kii comme gëj naa fa nag, am na mbàkki mbàkki yu bari yoo xam ne gëj nañ maa gis. Ñaare ku ma ci gisee tamit ci nii ma mel da may xàmmee ne ma ah kii de Alpha Touré moom Baye Matouré la.
Yow yaay taawam.
Waaw.
Kii de Alpha Touré Baye Matouré la. Ah kii de baayam moo doon jawri nii maam Seera Fall, bëkk néeg maam Seera Fall la woon. Waaw, kon nag noonu ngeen wax ba tut suñ maam Fallou Fall mi ñuy sargal fii le 8 mai ak sëñ Fallou Fall mi nga xam ne moom lañ ko duppee ndaam àjjana.
Ndeysaan.
Ah dara dara du nen ko duppee sun maam Fallou Fall mi tuddee ko ko.
Waaw.
Xam naa loolee mënu woon a ñàkk, ab liggéey la woon.
Alpha, sa digganteeg sëriñ bi, sa digganteeg sëñ Seex mi, ndax mën nga ñu cee tënkal tuuti Lu gàtt loo xam ne ci nga ànd ak moom, ndax gis nañ fuñ la gis, fuñ ko gis, gis la ci wetam.
Bismillah. Waaw.
Loola Seex Ibra Faal la sax, waaye nga tënkal ñu ci ay jikkoom loo xam ne tàmm nga ko gis ci moom, te tey jii ñu mel ni ñun mën nañ koo roy.
Waaw, tënk bi de moom mooy lii. Day sama doomu sëriñ, sëñ Abdoulaye Fall Ndar, ndax sama baay comme ci maam Seer sànq wax naa ko ci njëlbeen gi. Maam Seera Fall daa bëggoon lool sama baay, sama baay nag bëgg lool maam Seera Fall. Daaw ñu tàggoo benn yoon. Benn yoon. Bañ na ko ba nga xam ne maam Seera Fall Mature sama moom la ko daa woowee. Magi taalibe naan ko Mature seel tëggu maam Seera Fall. Nii fu maam Seera Fall masa kii am kër, ubbil na fa sama baay mbaarum tëgg. Fu mu masa am ba ca njaareem, mbaar ma mujj ma nga ca njaareem bi sëñ Seex Roqee defaraat kër ga foofee ca njaareem. Àndaare xaalis, àndaare wurus la daa jox sama baay, dégg nga. Sama baay indi woon na fukki góor yàlla ak juróom-ñett ca kër ga, dégg nga. Baay Seex Taal Gumba moo daa yot sama baay ndékki, genn wàll xar lañ daa wàjj ba mu kii jox ko ko. Sama baay bu liggéeyee takkaay yi ba takkaay yëpp noppi, dana ko nettoyé ba mu set, poli ba lépp melax. Maam Seex jox ko ay saako yi kii malikaan yu weex tàll. Sama baay def ci kii takkaay yi jox ko ko. Takkaay yooyu maam Seex da ko daa tëj ci waxande, du pour jaay, du pour dara. Soxna yi nga xam ne ñu ngi màgge ci kër gi, ku ci kii ba am sa borom kër, war a dem sa borom kër, ca takkaay yooyu ca la maam Seex di waajale.
Jërëjëf. Waaw. Tubaarkàlla, dinañ dellu siwaat ci yow sëriñ bi. Gis nañ ne it bis bi ci boppam ren jii ñi nga ko tuddee, ndax day am feneen fu ñuy def cérémonie pour waxtaane leen, wala lépp day yem ci marché bi, bu ñu demee ba fa nga xam ne fa la ñuy taxaw yemale marché bi, ñu waxtaane leen tuuti ci seeni jikko ak yooyu, ndax itam am nay invité yu war a jóge Sénégal ñëw?
Waaw, jërëjëf sëñ Sidi. Ñu ngi sant baax di nuyu waa Touba Monde bi. Di ñaan Yàlla télévision bi mu jëm kanam bu baax a baax. Dañu sàkku tamit murid yëpp abonné na ci ñu koy seetaan. Waaye di sant tamit sëñ Mor Imo photo xarala gi nga xam ne moo yor wàllu xarala gi. Jàmbaar lool moom it ndeysaan. Boo ko woowee ci liggéey bi rek mu bàyyi yëpp. Waaw, ren moom bis bi moom am nag soppiku. Maanaam xat-xati jamono ji. Maanaam ren moom amuñu, joruñu bërëb boo xam ne nii dañ fay def rassemblement, di fa def ay xéewal. Ndax xam nga Covid bi ñu bàyyi ko ak ndog yi ñu génne, frais yooyu dafa diis. Waaw, bu ñu bëggee boole nag uto ab bërëb boo xam ne dañ fay def cérémonie, day laaj ay moyens.
Waaw.
Te daanaka bis bi dañoo jóge ci ndog yi rek song ko. Moo taxoon ñu doon def daal ne dañuy def marche bi ñëpp ñëw. Nga xam ne marche bi nag dañu wut ay xéewal. Bu ñu nee ba fa ñuy yem ca place Madeleine, ñu fas yéene faa joxe xéewal ya, def fa discours, jàng fa xasida Sëñ Tuubaa yi, jàng fa alxuraan. Maanaam bis bi moom bisub alxuraan la, bisub xasida. Bu defee ñaanal sunu maam yooyu nga xam ne nii dañoo wàccoon fii te Sëñ Tuubaa yebal leen fi ndigal, ñu fàttaliku leen. Noonu daal la bis bi di amee, waaye daal nekkul bis boo xam ne ren dañuy def marche ba pare dem cib saal. Dañuy def marche pacifique, ànd ko autorité français yi. Ak ci ndigalu préfet de la police lañ def autorisation bi, demande bi, ngir ñu autoriser ñu ko, ñu war a jaar fi ci Champs-Élysées bi. Ndax xam nga ne France fii, bu ñu nangul la autorisation de marche yombul.
Waaw. Yombul.
Waaw, kon Waaw, ci mbedd mag mii.
Rawatina nag ci mbedd mu mag mi. Man mosuma ko gis.
Waaw, ci Champs-Élysées.
Yow lañ ko fi mas a defal.
Waaw, loolu nag.
Marché yi ma fi fekke yëpp beneen côté lañ leen daan jox, waaye mbedd mi moom yow lañ ko mës a ubbil nga di fi dox. Rawatina nag nga di fi yëkkati baatu kalimatul xaq di laa ilaha illallah, nga xam ne tey jii am na mbooloo mooy toll tey boo ko fa yëkkatee dong police ñëw ne lu tax.
Dëgg la.
Waaw.
Kon nag loolu sëñ Sidi sant Yàlla lay doon. Waaye li may wax rek, yow moom histoire tiendra. Maanaam àdduna bu ñu demee ba jëmmi jamono, danañ toog ne Arc de Triomphe, ban jàngkatu xasida moo fa njëkk a jàng. Dañuy wax si jëmm ji mu sëñ Sidi Ndiaye xasida.
Waaw, ndax mën nga noo wax itam heure bi, waxtu wi muy tàmbali?
Maanaam ñi nga wax ñu murid yëpp ñu daje fii ni midi 30. Incha Allah, Midi dimanche midi 30.
dimanche.
Bu ñëwee fii ci place Charles de Gaulle fi la war a daje. Bu ñu fa dajee nag xaar ba 14 heures. Ba mbooloo mépp dajaloo. Ci la nag policiers yi escorté ñu. Ñu maanaam ñu xàll yoon wi. Uti ba place de la Madeleine. Nga xam ne ni bu ñu nee place de la Madeleine nag, foofu la ñuy war a amee cérémonie, foofu ci podium bi. Nga xam ne ni fa la ñuy toog waxtaanee lañ fa bëgg a waxtaanee. Ñaanaat ba déwén, nga xam ne bu déwénee nañu gën koo mën a waajal, gën a am maanaam moyens yi ak Waaw, cortège police, waaw, ñoom ñoo ko autorisé.
Am na cortège police.
Nga xam ne fii bu ñu ko autorisé, ñoom ñoo lay escorté comme ni nga ko defee woon daaw rek, 13 juin ba. Noonu lay demee waat incha Allah rabbi. Ñu ñaan Yàlla ak yonent bi ak Sëñ Tuubaa ak Maam Cheikh Ibrahima Fall, Yàlla suñu Borom defal ñu ci ndam ak tawféex ak jàmm ak liñ ciy ñaanal suñ fàttali ko suñu maam yu baax yooyee si yëpp rek, tawféex suñu Borom fekk ñu ca. Waaw, da Yàlla daal loolu foofu la programme bi jëm, sëñ si.
Waaw kay.
Loolu am na solo sëriñ bi, ñu ngi sant bu baax a baax. Xam naa sa kàddu yu mujj bala ñu ciy ñëw, dañuy ñaan rek Baye Alpha ay kàddu, sa kàddu yu njëkk, sa kàddu yu mujj ak tàggoo lan lay doon?
Léegi man li may ñaax gone yi Baay Faal yi, ñu jéem a gën a laxasaayu, xam ne liggéeyal maam Seex duy caaxaan. Te nag ku ko dëggal di liggéeyal maam Seex, giñ naa ko sëñ Seex Fall Baye Góor, loo bëgg danga ko am, te borom bi dana la aar.
Dëgg la.
Waaw, lii daal moo doon samay kàddu yu mujj.
Jërëjëf.
Waaw kàlla, jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm.
Jërëjëf.
Sëñ bi, kàddu yu mujj yi jëmale ko ci taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora bi. Bu ma nee diaspora bi mooy fépp.
Waaw.
Boo génnee Sénégal rek, réew moo dem ci diaspora bi la bokk. Waaye rawatina ñi nga xam ne ñoo nekk biir Europe, di dëkk yi, réew yi nga xam ne moo ñu wër. Fu demee ne Italie, Espagne, Allemagne, Belgique, Suède, Norvège ak fi nga xam ne moo di Suisse.
Suisse, waaw.
Dëkk yooyu di ay dëkk yoo xam ne wër nañ ñu, wër France fi mu nekk nii, te ñoo ñëpp gis nañ ne at mu jot ba Amérique sax day am ñu fay jógee ñëw.
Ñëw, waaw.
Ñooñu lan nga leen di wax ak seen sab soññeek ñoom ci ñëw, ci ñu gën a respecté li nga xam ne mooy loi bi nga xam ne France moom la tëral ci biir kayit gi. Ndax bu ñu ñëwee itam dafa laaj benn rassemblement, ñu dox ko ci tekk ak tey, àndandoo ñun ñëpp yëkkati kalimatul xaq te bañ a nekk di déborder ak yooyu.
Waaw.
Maanaam soo ñëwaatal ñooñu ci loolu, ndax jombul yow buñ ci defee leneen loo xam ne bokku ci, bu ñu demee ñun dañ lay bàyyeeg say autorité, ñoom ñoo lay woo di la wax ne la lii kat lii ak lii neexuñu wala lii ak laa. Bu ko defee loolu it xanaa nga fàttali nit ñi rek ak ñi fiy ñëw, wane ne am na ay règlement yoo xam ne règlement yooyu nañ ko respecté, ngir itam bu ëllëgee luñ mën a bëgg ci ñoom danañ ko mën a am. Yan kàddu lay doon?
Xanaa soññu leen de ñu xam ne fii ñu ñëw nii bërëb la boo xam ne nii bërëbu jàmm la. Ndax tey bu ñu demee ba tubaab yi ni ñu sonaloon ko tedd ka sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, ak fuñ koy fu nañu yóbbu ko fa, fitnaal ko bu nañu def ko ko, te tey ñu nangul ko ñoom, ñu ñëw seen xol dëkk bi dafa tudd baat laa ilaaha illallaah Rasulullah sallallaahu alayhi wa sallam. Kon loolee ndam la ci yoonu lislaam, ndam la Sëriñ Tuubaa. Kon ñu soññ mbokk taalibe yi ñu fiy ñëw, ñu ñëw yar ak teggin. Bu ñu ñëwee fii ci bërëb bii, tant que joxaguñu leen autorisation ñu war a yëkkati, ñu xaar ba waxtu wi jot, ñu jox leen ndigal ñu mën a tàmbali yëngu bi. Te bu ñuy def yëngu bi tamit nañu ko def ci ak yar ak teggin ak worma. Waaye ñëw mel noo xam ne nii wala yàq dara wala toj dara, loolu lépp day tax bu ëllëgee rek bu ñu soxlaa demande autorisation bi mu indi ay jafe-jafe. Ñuy ñaan nag mboolem fu taalibe ne ci àdduna bi, muy Amérique, muy Suisse, muy mboolem ñuy wër ci continent yi, ci diaspora bi, ñu fàttali ko bis bi te xam ne bis bu am njëriñ la ci yoonu l'islam.
Ak daayira yi
Daayira fi nekk ci France ak ñu nekk Suisse ak nekk fépp ak ci àdduna bi, ñu ngi leen soññu bis bi bu ca detee bu ñu mën ñëw sax ñu yebal kenn wala ñaar, ndax bis la boo xam ne nii buñ tubaab bi gisee nit ñi fullaal ko, mbooloo mi bari, danañ fexe ba sunu maam yooyu fi des, muy sëñ Falilou Fall mi nga xam ne nag mooy taw Cheikh Ibra Fall, nekk soldat inconnu, nga xam ne 2222 mooy matricule am. 222.
2222 ci 2022.
2022. Kon muy ñetti deux yooyu noonu bisam la. Kon ñuy ñaan Yàlla muy borom bés bi, muy Cheikh Modou Fallou Fall mi ngi ko tuppee, ak Baye Moutéré mi nga xam ne ni mooy premier taalibeem ba, ak sëñ Fallou Fall ndam àjjana. Yàlla na borom bis bi wuyu si.
Amiin.
Yàlla na aar bis bi ba nga xam ne nii yàq bu mu fa yàq yegg daal. Yàlla na Yàlla def bis bi réussir ci barkab Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina.
Xanaa bala ngay ñaan, gis nañu itam ci ay plateforme yoo xam ne créé nga ko, lu mel ne ay groupe.
Waaw.
Taalibe yi créé ko ak daayira yi.
Waaw.
Jëmale ko ci bés bi. Ñenn ñi di ca dugal seen addiya.
Waaw.
Ñenn ñi it wax dëgg Yàlla farlu nañ ci farlu goo xam ne léeg-léeg nga gis koo xam ne day yor addiyam, waaye xañ na bokkul ci plateforme yooyu. Fu mu koy def, bu dee déglu télé bi day woote ci téléphone.
Waaw.
Wala day ñëw ba yëg si.
Waaw.
Wala day gis am Sidi Ndiaye rek jox ko ko.
Waaw.
Nan lay demee bu boobaa?
Waaw, maanaam day mbir mi moom dañoo soxla maanaam financière. Xam nga liggéey bi du liggéey bu ndaw. Ndax maanaam tey bu taa am na lu ñu war ci liggéey bi mooy gan yi ñëw nii tey. Am nañu gan yu bari war a ñëw mu jóge Sénégal. Mii rek am na gan gu war a jóge Italie, Moustapha Sylla. Ñun ñëpp ay gan yoo xam ne hôtel leen war a dalal. Te loolu lépp rek bis bi moo ko laaj. Association bi moo ko warlu. Kon la war mooy taalibe yi kenn ku ne fa nga ne, maanaam nga jàpp si bu dee benn euro sax, nga woote wala ko ca sëñ Sidi Ndiaye, wala nga woo Bayal Fatouré, wala nga woo ma man mi président association bi, joxe ko, danañ ko mën a.
Na la woo sa numéro.
Waaw, sama numéro.
Waaw.
Sama numéro mooy 0033.
Mën ngeen ko woo moom, waaw. 0033.
698.
698.
57.
57.
68.
68.
24.
24. Képp koo xam ne da ngay ñëw itam te xañ na Yàlla dogal na barab bi xamagoo ko, Boo dégloo numéro boobu rek 00 33 698 57 68 24.
0033 698 57 68 24. Voilà.
Incha Allah numéro boobu boo ci jaaree lépp loola ci leer réeroon rek danañ la ko leeral ba mu leer nañ.
Incha Allah.
Kàddu yu mujj yi bu dee am na loo fàtte, bu dul amul loo fàtte ñu ñaanal.
Xanaa ñaan jàmm ci réew mi.
Ak nga fàttali itam heure bi ak bés bi incha Allah.
Ñu ngi ñaan jàmm ci réew mi, di ko ñaanal njiitu réew mi, di ko ñaanal mbokki taalibe fi ne yëpp. Waaye nag di soññ soxna yi, daayira jigéen ñi, ñoom soxna Fat Thiam, ñoom soxna Xuriñ Ngom, ñoom soxna Aram Mbeng, soxna Ami Ndiaye Yàlla, ak mboolem soxna yëpp ñu ngi leen di woo ci bis bi, ndax yaay Fall jàmbaaran. Ñu ngi leen soññ daal ñu ñëw nombarowu, ndax jigéen fu lislaam amee ndam rek jigéen dafa njëkk a taxaw. Kon soññ leen bu baax soxna yi ñu ñëw solo ba jekk, yor seen i banderole, yor seen i drapeau, fàttali ko sunu maam yi nga xam ne ñoo joxoon seen bakkan ngir diine, muy Cheikh Modou Falilou Fall. Serigne Sidi ñu ngi lay sant bu baax, di sant télévision Touba Monde bi, di ñaan Yàlla, Yàlla na ci Yàlla def barke, di ñaan seen bi murit yëpp jàpp ko, fullaal ko, te xam ne télé Serigne Touba Xaadimu Rasuul.
Jërëjëf, jërëjëf. Ñu ànd nag ci waxtaan wi ak Serigne Cheikh Khady Gueye Fall, moom Serigne Modou Ablaye, moom Serigne Modou, moom sëñ Ablaye, moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye suñu wetu ko càmmoñ ñu dalaloon ci itam ki nga xam ne moo di Serigne Alpha Touré, Baye Alpha, moom itam macha Allah mu def fi waxtaanu am solo jëmale ko ci ñooñu. Waaye ci xarala gi itam ñu àndan ak Serigne Mor, waaye ñu tudde ko Mor Production. Moom it muy am ku am solo ci dëkk bi. Di fàttali ne moom itam nekk na jëmm joo xam ne ak mu yore benn studio boo xam ne ngir filmer ak di photo lépp, wax dëgg Yàlla mu di ko def. Kon moom it mu ànd ak sëriñ bi ci liggéey bi depuis booba ba tey. Ñu ngi koy sant bu baax a baax. Waaye di sant itam Baye Fall Thiam, sëñ Modou Thiam Baye Fall, sëñ Modou Thiam Baye Fall, sëriñ bi amul sa fay, Yàlla na la Yàlla fay ci darajey maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne moom nga gëm yaakaar ko. Ndax itam jàpp ndaluk télé bi di Touba Monde bi ak rajo Xassida online nga xam ne groupe communication la ni ñu koy waxee, moom da koo yombal lool jëmale ko ci bés bi, wax ne lépp luñ ci bëgg rek nañ ko ci def. Bu bés bàyyi itam incha Allah di ngeen ko am direct bu soobee Yàlla ci télé bi ak ci réseaux sociaux yi nga xam ne moom la télé bi ëmb yëpp. Ñu amal leen lépp loo xam ne lu fi xew lu nekk rek danañ leen ko degtal. Sëñ Mor jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax a baax. Waaye sëñ bi bismillah, kon ñu def ñaan. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Amin.
Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.